Comme quoi que jëkkër ji da koo gaañ, dóor ko fu nekk. Waaye li ci am dëgg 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 dëgg, moom waxu ko, waxu ko de, waxu ko. Erreur nag waa ji def na ko, moom Saliou mii di jëkkëram def na erreur bu mag. Erreur bu mag bi mooy jigéen kenn waru ko dóor, jigéen kenn waru ko yëkkati loxo di ko dóor. Duma ci ànd ak yow de, duma ci ànd ak yow. Ak lu la jigéen mën a def, waroo jóg di ko dóor. Waaye léeg-léeg jigéen def góor loo xamante ni doo bëgg lul toj sa bopp. Nga takk jabar, fere ci ay millions, yëkkati say millions di ko ko jox. Jajaa manaan jajaa Maam Bousso, sa jëkkër da laa bëgg, sa jëkkër da laa sagal, sa jëkkër da laa siggil ci say biiri nawle. Sa ndey xam na ci lu xam na ci dara, sa baay xam na ci dara, waa koñ bi xam nañ ni la sa jëkkër def. Gore woon duma juger nag, waaye dinaa leeral lépp parce que j'ai tous les preuves. Mën naa la tegal léegi fi sa mag bi nga bokkal ndey ak baay di expliquer sa diggante ak sa jëkkër. Moo la dóor de, waaye lan nga def ba mu dóor la, loo ko def ba mu dóor la, loolu yépp dinaa ñëw ñu leeral ko point par point. Mais bu leen gaaw a juger, bu leen gaaw a yërëm, tey leen rek massan massan, maanaam tempo tempo, ñu leeral lépp ci diggu bëccëg gi fii ci kër Soko mi nga xamante ni nit du ko fay mu lay traiter cas, nit du ko chantage, te moom du chantage nit, faalewul milliardaire, faalewul millionnaire. Duma live guddi, kenn duma fay di ma live loo ku ma ko def ma. Yéen a ngi dégg, dëgg moo ma ñor, lu dul dëgg ñoruma. Man je m'en fous. Tey su ma sañoon jigéen bii laay jox dëgg te moom laay appuyer, waaye maa ngi ànd ak moom ci naqar bi nga xamante ni moom lay dund. Li ko metti dëgg, li ko metti dëgg, man moom laa leen waaj a wax léegi. Ndaw si dañ ko takk ci farata ak sunna mu xamat, yëkkati ay millions teg ci kawam. Jëkkër ji daan na ko may chaque 2 semaines 1 million wala 500 000 wala 600 000. Moom mii nag arnaqueur la, moom ndaw si. Dama bëgg mu leer, moom ndaw si arnaqueur la. Moom Saliou da ko xëy di ko fayal bor, di ko fayal bor, di ko fayal bor. Saliou dem na ba maanaam moom ndaw si dafa dem ba sonn sax ci bor bi nga xamante ni Saliou mu ngi ko koy fayal. Jëkkër ji ku ko bëgg la nag, ku ko taxawu la, moom Maam Bousso mii. Toujours da ngeen di dégg góor jigéen ñëw rek toog victimisé wu, jooy li muy jooy, wane li muy wane, mais lan la def ba dóor am ca? Waaye li gën a am importance mooy que dina leer ci kanam. J'ai tous les preuves. Man Soko, nit du ma fay, nit du ma jënd, nit du ma chantage, te fu dëgg nekk man fa laay ànd. Jigéen ay sunu yaay nag, benn góor warul dóor jigéen, waaye lu jigéen def ba góor dóor ko, ñu analyser ànd ak sunuy xel. Ma am quelques preuves yu ma leen tegal, ngeen déglu kaa bi, ngeen xam ne man nekkuma fii di faral ma Samba wala ma nekk fii di faral ma Demb. Man dof lañ may jiiñ ak kannasu, waaye nag ñàkk ba ñu wax dëgg bokkul ci man. Ñépp xam nañ ne man Soko No Stress, man maa fi nekk unique influenceur boo xamante ni ci dëgg rek laay dox. Kon lépp luy dëgg ci kaa bi dina leer fii tey, dina leer de. Barki Serigne Babacar Sy Malick, léppay leer. Ma ñëw ci quelques preuves ngeen gis. Nee naa leen Mame Bousso da doon arnaqué, arnaqueur la.
Mooy ñooñu di dajale ay nattu jàmbur. Billahi wallahi watallaahi, ndaw si da doon dajale ay natt. Ñii mu lekk seen 10 millions, ñii mu lekk seen 3 millions, comme doomu Fatou Loobe bi li mu doon def. Moom loolu la doon def moom. Loolu mooy liggéeyam, loolu mooy joobam. Mu nekk ci loolu, am ci ay bor yu bari, jëkkër ji di fay, jëkkër ji di fay. Jëkkër ji dafa fay bor, fay bor, fay bor bay bëgg a dee. Tabaski bii paase, ngandam xar la ko jëndal, 500 000 50 la jëndee xar mi, 500 000 et quelque, ngandam maami mouton. Jigéen soppal rek, waaye bul mës a wóolu. Ñu déglu tuuti waxi Kocc Barma démb. Ma ñëw. Ku njulug sa jëkkër yekk sa goro. Ku njulug sa jëkkër yekk say goro. Waaye nag kuy doxaanee xaalis, di takkee xaalis, ànd ak jigéen di ko jal alalu àdduna, mu bëggee la alal, nii rek lay demee. Boo leen di bëgg, bëgg leen ku jar a bëgg. Bëgg aayul de. Ay boo bëggee koo war te bëgg, yow booy xëy di daw di ñalli, doo ko tey, doo ko tey. Déjà moom mu ngi dem ñu koy laay fal, muy victimiser wu di wax dañ ko dóor, dañ ko gaañ, gars yi di ko yónnee ay xaalis ñu koy ketal moom ndaw si. Te jëkkër ji namul dara, lu mu laal jëkkër ji teg ci loxo. Barki salaatul faatiya. Bu leen yàkkamti gars yi, jëkkër ji dinaa ko jot parce que jot naa ko démb. Te li ma war a leer ci samay nopp man leer na ci samay nopp, te maa leen ko dig. Bu ñëwul ma tegal leen lu leer a leer ci kaw taabal ji. Man nag duma ngaaka, duma ngaaka de, duma traité kaa te duma ci am ndam. Billahi wallahi watallaahi, maa ngeeg lu koy leeral que ni ndaw si lii muy def yépp terrain moo ko waral ak alalu àdduna moo provoqué jëkkër ji ba jëkkër ji téegal lex bi, mu dem yokk ci diw, victimisé wu, dem police ut certificat médical déposé pour jàppalu jëkkër ji. Su paree mën a téye ci alal ji xëy na, waaye bëgguma leen leeral. Voilà, mu ngi woote waat nii, waxoon naa leen ko. Moom mooy may woo nii, man woowuma ko, samay loxo ngi nii. Loolu kay mënul nekk sax, loolu mënul nekk sax. Allo.
Waaw Choco, dama kii moo fu ma nekk moo amul réseau.
Ah, da ngay nekk fu am réseau nag, sëñ bi.
Waaw, fu ma nekk moo amul réseau, déplacé wu naa, def na déplacé wu naa.
Déplacé wul fu leer nañ, maanaam man.
Non, instant yi fu leer nañ la, instant yi nii fu ma nekk nii dafa leer nañ.
Très bien ça, xoolal.
Loo ma laaj ma tontu la.
Damaa bëgg yaa fi taxawal kullu kuy góor. Sa kaa bi du kaa bu ndaw. Démb ba léegi ñu ngi lay ŋawti ŋawti ci réseau yi. Ma teg ci sama bët avant may tëdd. Léegi Saliou, fii laay commencé. Su beneen yoon yoonatee, bul dóor jigéen. Xaw ma nag lu mu la def ba nga dóor ko.
Non, foofu moom dama juum.
Da nga juum dëgg. Yow jigéen da nga koy raay.
Waaw.
Ak yow ni nga ko nobee.
Voilà.
Foofu da nga juum, da nga juum. Léegi lépp ba mu des dóor. Yow fi nga dëkk, yow ña nga dëkkandool, am na ñu ma jot a woo.
Dëgg la.
La ñu ma wax ak la nga ma wax bu méngoo woon tey du ma def débat nii
Dëgg la.
pour leeral askanu Sénégal. Waaye lu mel nii su ma ko yëgee ci réew mi te waxuma ci dëgg, suba ñu xëy na la kirtim, ñaanalu ma la ko Yàlla. Te li nekk ci ginnaaw lépp Sénégalais yi xamuñu.
Non, côté boobu, non, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, côté police, côté boobu.
Waaw.
Du problème quoi, parce que ku jalgati yoon, yoon teg la li nga xamante ne moo la war.
Loolu mooy dëgg.
Côté boobu man ragaluma ko quoi.
Très bien, léegi nag.
Loolu ragal dawul sama yaram.
Damaa bëgg nga commencé cas bi wax ko balaa police di la coppati. A ci ñëwal wax cas bi.
Non, affaire police, xaaral, waa xaaral ma wax la, dama lay wax benn affaire. Affaire police man du problème ci man.
Waaw.
Te plainte boobu ñaanuma ci ndimbal, ñaanuma ci njëkk. Nañ ci dem, nañ ci dem ba fu mbaxane doone benn, lu ma ci yoon teg ma xam ne lii la ma Ma tegoo ko.
Rek nga jël ko.
Xanaa da ngaa mës a tëdd prison yow?
Ci yaram, parce que daw ma, maa ngi dégg day daa daw, man damay daw ci problème yi nii.
Xanaa da ngaa mës a tëdd kaso?
Arnaqué ma, lekk sama xaalis, sàcc sama xaalis. Ma lan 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 seen kër bi muy fanaan, bu ñu ko doon miraas, am naa pexe yu ma ko jëndee. Waaw.
Kon daal Saliou, fi ma bëgg nga dooree fa mooy.
Damaa xaj ci ay natt.
Fi ma bëgg Saliou, yaa ngi may dégg, faw ñu déggante.
Di ko
Fi ma bëgg nga doore fa mooy kañ nga takk ndaw si?
Non, septembre, septembre.
Mën nga ma expliquer ana nan nga ko xamee ak nan nga def ba takkante ak moom? Résumé ma lu gàtt rek foofu rek, ñu doog a dugg si.
Daal sama benn nit moo ma ko may. Ma gis ko, ñëw gis ne nit ku baax la. Te wax dëgg Yàlla, ba nii may waxee yow nii, amul dara lu ñaaw lu may wax ci moom. Ku baax la.
Dëgg la.
Waaw, ku baax la, nit ku baax la. Xam nga nit moom lu mën a xew waxal ko dëgg quoi, mais xam nga des fois di nga baax, mais entourage bi la jege du baax.
Dëgg la.
Voilà, loolu mooy problème bi. Mais ndaw si moom, du ma fekkee fu ñu koy yàqee, du ma fekkee fu ñu koy waxee lu bon. Ku baax la. Waaw, parce que lu baax laa xam ci moom quoi.
Dëgg la.
Waaw, samay message ak samay lépp a ngi nii. Man dama am problème mu 1 million, problème mu 500 000, ba ñuy wër ci dëkk bi naan day lekk xaalisu ndaw seex, day lekk xaalisu nangam. Yaayam ma yàgg koy yëkkati xaalis di ko teral. Yaayam ay audio ma ngi fii, mu may sant di ma gërëm. Waaw.
Def naa.
Bu leen neexee ne dëmm laa, bu leen neexee ne nooxóor laa, garaawul, àdduna moo mel nii. Waaw, te lii man jàpp ma ne problème am la, parce que problème mënul, man problème li ma ko jàppee mooy ku rey nit. Mais ay problème lii, maanaam li ñu bëgg duñ ko am ci man. Barki alxuraanu karim, bu ñu ko amee ci man, ma xam ne sama ndey liggéeyul sama baay.
Sa jabar, lu mu bëgg am ci yow ak lu waral mu def lii, photo kanam gi ne danga koo dóor?
Non, maanaam moom daal ay natt la yor, mais nee na nag natt yi maa koy lekk. Dégg naa sax ku naan damay koy woo ne ko waaw jox ma, bu bañee ma jël ko dóor ko, affaire yooyu noonu. Ay natt daal la yor, xaalisu nattu jàmbur yi lekk na ko, moom moo ko lekk. Message yaa ngi fii, message yi mu may wax di ma saraxu.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag tey nag nee nañ man maa lekk xaalisu natt. Man dama am problème natt. Ay moom ay fu ma dëkk moo koy fay. Moom daa yor lu mu lekk ba di ma fay fu ma dëkk. Am na loo xam ne yenuwul maanaam man fenn rek laa defee erreur, mooy dóor. Te jour ba mu jëlee sama xaalis lekk ko, yaayam bu dee mu ngi may dégg, xam naa ne mu ngi may dégg bu baax.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi ci 3000 personnes.
Dawuma ci dara.
Ñëpp ngi déglu.
Dawuma ci dara. Waaw, yaayam taxaw na carrément sukk samay wet, sama yaay ab sax ñëpp taxaw. Ma ne ko femme bi dafa lekk sama xaalis. Mu ne ma dimbali ma nga suturaal ma, parce que boo ko bàyyee ci anam bii, dëkk bi yëpp dinañ ne sa jabar da nga ko dénk xaalis mu sàcc ko. Audio yooyu mu ngi fii ma téye, bu la neexee mën naa la ko yónnee.
Yónnee ma ko, neex na ma kay.
Voilà.
Danga ma koy yónnee par la force loolu.
Ngir Yàlla ma sama yaay ne ma comme que yow da nga koy bàyyi, maa ngi koy jël yóbbu sama kër.
Yow lu tax yónnee woo ma audio yooyu? Yooyu da nga ma ko war a yónnee. Soo paree nga yónnee ma ko, yooyu dañ koy teg.
Non, coupe maa la ko yónnee, coupé ma yónnee la ko léegi léegi.
Non, du ma coupé kay, yow expliquer ba pare ba wax lépp ni li xew ci cas bi.
Ce matin mu dem Yoff, ma pare dem fekk ko fa, récupérer ko, yóbbu ko clinique Yacine. Yóbbu ko fa, ñëw, médecin bi ne ma non, dara jotu ko, affaire yooyu. Yaay ji sukk samay wóom, dimbali ma ngir Yàlla nanga ma ne ko non.
Avant foofu, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, li ngay expliquer dafa gaaw, du ma bëgg nga aisé tuuti, def ndànk, dal tuuti, bul tëb rek yóbbu ko hôpital. Lan moo xew? Yan wax la la ndaw si wax, wala daf la bëmëx, wala dafa am lu mu def ba tax nga yëkkati sa loxo dóor ko ci kanam bi?
Li mu def mooy message yaa ngi fi, yónnee naa la message yi. Ko ñëpp gis ko.
Waaw.
Parce que ay du weesu bàyyi dee na, te man ragaluma.
Xaaral ma xool.
Ndaw si dama génn yëkkati, mu may jàmmat ay problème mu bor yu mu am, ma yëkkati 2 millions jox ko. Mu ne ma message bi mu ngi nii, maa la koy liiral nii. Mu ne ma ba xam juumoo si Wave bi. Ma ne ko non, juum comme nan?
Waaw.
Mu ne ma non, dama gis 2 millions sama Wave. Ma ne ko man maa la ko may parce que yaa ngi may jàmmat ay problème mu bor.
Cee jigéen.
Waaw, fayal bor yi. Ba mu fayee, ba ma ko joxee 2 millions yi ci tàng-tàng yi, ma ñibbise ñëw yëkkati 2 millions 500, ne ko lii am, téel ma ko. Defal ma ko sa compte, parce que man ak tabaski bi mi ngi ñëw, bu ma ko yoree dama koy maye.
Waaw.
Mu jël 2 millions 500 yi daal di ma koy defal ci compte am. Naka de moom dafa jël 2 millions 500 yi dem ci banque bi ba dugal ko. Xam nga boo ko dugalee dañ lay jox benn genre reçu.
Waaw, reçu.
Mu voilà, mu pare génnaat, duggaat, rocciwaat 2 millions 500 yi, dem fayee ko ay borom. Xaw ma fu mu dugal xaalis bi nag, man xaw ma. Te loolu taxul ma am ak moom problème. Te am na li may wax ni dafa am ay seede, parce que ay tantam ñëpp ña nga woon foofu noonu ñëw taxaw.
Après nag seede yooyu ak audio yooyu yépp nga may jox, ma tegal ko askan wi.
Lu ci waay wax déggoo tey ami am na ku ci naan Amina la xaw ma moom maax moom dañuy lijjanti suñu problème, parce que man maa ko tere femme bi, man maa ne femme bi boole ko, parce que nit la koo xam ne ni ma bëgg mu mel melu ko. Waaw, Bëgguma nag dugg ci benn yenn détails yi quoi, parce que xam naa ne instant yi ku nekk di déglu pour di enregistrer, boo paree dagg. Mais man loolu garaawul quoi, mais dinaa wax ci anam bu rafet quoi.
Très bien.
Xam nga, dugg di wax parce que man maa ko tere ne ko kii du sa nawle ba nga war a ànd ak moom. Waaw, te lépp lu ma leen yëkkati jox leen ko, preuve yaa ngi fii nii.
Léegi sa jabar, ban moment nga am yow?
te preuve yëpp dinaa la ko
Parce que yow mi ko bi nga koy takk, ñaata nga ko joxoon warugar? Teral nga ko? Waaw.
Waaw, yëkkati teral naa ko, yëkkati oto jox ko, yëkkati terrain jox ko. Ba problème bi amee nag, sama benn kilifa moo ma ne terrain bi nañ ko.
Mais joxoo ko xaalis, oto nga ko may. ak Terrain.
Non, bien sûr. Waaw, est-ce que comprends nga? Terrain bi nag, ba problème bi amee, sama benn nit moo am lu ñu waxtaanee, ma fiché terrain bi. Léegi nag dégg naa dem nañ ba xaw ma impôt di lijjanti ay terrain fii ba suba, bu ñu fa demee tous duñ ko fa gis. Waaw, nee nañ terrain bi existé wul, terrain bi nangam, fenkat la, manipulateur la, nangam nangam. Loolu yëpp jégal naa leen ko parce que
Bi nga ko takkee ak léegi, ñaata temps la def? Un an, 6 mois, 4 mois?
9 mois.
9 mois la sëy bi, kon sëy bi yàggul.
Non, man maa xamul la, parce que doxaan un mois mu wax la benn jikko, nga ñëw dugg ci moom. Mais moo tax kuy def loolu dugg, loolu gis dugg ci kii rek lay mujjee.
Xam naa ci dara, mais yow da nga ni moom da nga koo bëgg te jigéen ju baax la.
Ñu xam ne du ma dem dawal, dama bëgg bu dee ñu may dégg, ñu xam ne sama kër fi ma dëkk fa laay fanaan, parce que maa ngi dégg ñu naan damaa daw, du ma bougé wu ma mètre.
Dawloo.
Fanaan di xëy dox samay soxla.
Très bien.
Waaw, aw ma dara loo xam ne dama leen koy dawal ñoom. Te mètre du ma leen ko bougé, mètre du ma leen ko bougé.
Doo daw.
Naan dafa daw, dafa lekk xaalis bi, man dama am problème mu 2 millions 500 bay lekk xaalisu jàmbur di daw.
Léegi doo ma leeralal ci ban moment yow, question bi dama la ko laaj trois fois. Saliou, Saliou, écoute-moi très bien. Li ma bëgg a dégg man Sokono Stress mooy ci ban moment yow nga dem ba sa soxna si nga bëgg yow sa biir xol bi, te ba léegi danga koo bëgg ndax mayoo ko baat te nopp nga ko, ban moment nga ànd ak xadaru mer, ak lan moo la piqué, ban moustique ba nga jóg dóor ko, ak lan moo waral dóor bi?
Li ma diggee ci moment boobu mooy ba mu lekkee sama 2 millions 500 ci samay kanamu yaay, ñëpp taxaw. Mu lekk ko, ma daal di muñ, xam ne moom moo war a lekk sama xaalis loolu.
Parce que yaa ko ko jox mu lekk ko.
Ak lu ma naqari, man maa ko non joxuma, dama ko ne téel ma. Xam nga luñ la jox, dama yëkkati 2 millions may ko.
Waaw.
Yëkkati 2 millions 500 ne ko lii téel ma ko.
Loolu kañ la? Ci ban mois la?
Sama loxo. Loolu peut-être tabaski bi la.
Tabaski bii passé.
Voilà, bii passé nii. Ma yëkkati 2 millions may ko, yëkkati 2 millions 500 may ko.
D'accord.
Jëndal ko xaru 550 000.
Gis naa xar mi, xar maa ngi nii, may ma tuuti.
Yaayam ñëw sukk samay óom.
Xar maa ngi ci man.
Ne ma dimbali ma, xaaral ma wax la, ne ma dimbali ma ngir Yàlla, maax samay mbokk neexoo ñu. Te li nga defal sa jabar ji nii, dama bëgg tabaski bi nga bàyyi ma, ma jël xar mi yóbbu ko tabaskee foofu. Ma ne ko amul benn problème. Ba tabaski bi man dew ma sama kër papa tabaski, tabaski ma sama kër. Damaa toog, yaayam jël xar mi yóbbu defar ba mu baax, pare yow tëbbal ñu maax bu ñu tabaski.
Ndeysaan.
Waaw, loolu yëpp defal naa ko. Mais tey moom maa fi gën a maa ñaaw yaay. Waaw, sax bu ndey bu ñaaw bu ne dégg naa ko. Mais nag Yàlla baax na.
Léegi Léegi kon man su ma déggee, kon ma tontul la question bi mooy que man su ma déggee.
2 millions 500 yi ba ma ko joxee, ba ma paree.
Bàyyil xaalis bi.
Xam naa.
Bàyyil xaalis bi tuuti, nga ñëw ci ban moment yow nga ko dóor. Dafa lekk 2 millions yi ci yow rek, mooy bi nga ko mayee 2 millions.
500 yi, non, dama ko may 2 millions, yëkkati 2 millions 500 jox ko.
Waaw.
Ba ma ko joxee, ñu toog ba benn moment am ay nit yu ñi tey xale yu jigéen ñooñu ñëpp yor naa seen i numéro. Ku ci nekk ñiy dem cybercriminalité, ku nekk di porter plainte. Bor yi gën a bari. Ma jël 2 millions 225 mille benn suba teel, yaayam mu ngi sama kër toog, ma jël xaalis di woo nit ñi te wéer yi ma fay yëpp a ngi fii. Ku ci nekk ma yëkkati fay la, ku ci nekk ma yëkkati fay la.
Dëgg la.
Koro damay fay di fay di fay ba si yàgg ma siisu ne dootuma fayati.
Ay somme ñaata nga doon fay moment boobu?
Li ma moom daal sama xaalis man ci li ma dépensé ci moom ci problème bi yëpp mat na 6 millions 725 mille.
6 millions 700, man gis naa preuve yi, gis naa ko, gis naa lépp.
Man mii maa ko fay.
Dinaa ko wane.
Fall bu Sen TV, Mbaye Ngoone Fall.
Waaw, dina dugg ci live bi tey.
Fekkee na ko.
Mbay Ngoone day dugg, day dugg.
Papay Omaro, Papay Omaro.
Papay Omaro tamit.
Na ko, nee na boo ma ci woowee ma wuyu la.
Day dugg.
May la kase.
Branché ma numéro am, ñoom ñaar ñëpp.
Voilà, ku ci nekk ko ñoom ñëpp ñu ngi déglu live.
Dañuy dugg.
Tey nag boo ci woo mu Seede.
Père Ma Ngoone day dugg. Si si.
Waaw.
Léegi ci guddi googu noonu Sa xol tàng.
Voilà, léegi ci
Ndax li mu lekk 2 millions yi moo tax nga dóor ko directement, wala daf la tontu beneen tontu, wala lan la?
Non, boobu dóoruma ko. Après fayaat naa ba affaire yi tollu 6 725 000. Mais léegi ci guddi gi ma ñëw gis ko muy discuter benn femme par téléphone, di saaganteex moom.
Moom Mame Bousso?
Moom, waaw, di wax ak femme bi, di wax ak femme bi lan mooy problème bi. Femme bi ne ma non, dafa lekk sama xaalis. Ma ne ko yow da nga mën a fen quoi, parce que yow waxoo ma woon lii. Mu tontu ma tontu bu ma naqari, foofu la dóor bi amee.
Tontu bu la naqari.
Daanoo, mais bu du woon loolu ñii du ñu mën ci man dara, wax jee fi nekk rek. Mais ay dama koo liggéey, man dama koo liggéey, bu may liggéey dinaa dem liggéey keneen, mais koo xamante ne yaa yëgat sa alal di ko def, looy liggéey ci moom?
Dëgg la.
Xanaa mooy liggéey naa liggéey keneen ku dul.
Yow bi nga jekkee rek nga gis sa soxna dugal photo yi.
Non, ba mu ko dugalee dérangé wu ma parce que xam nga Dëgg, non, amul, awma ci benn, awma ci pression te dérangé wu maanaam dawul sama yaram quoi lii.
Ban réaction nga ci am?
Te bu ko neexee TFM lay dem wala mu jël sama photo taf ko, foofu laay xaar man, lu agent bi foofu rek laay taxaw xaar. Mais ay dugal ay photo nii di wër lii dawul sama yaram parce que problème gën na tàng lii. Man kon lii du problème quoi, bu ko neexee nag waay.
Te moom Moom mas na la ñaan baat?
Non, ay waxu ñaan baat maa moom sequñu ko, wax waxante waxuñu ay waxu baat, ay waxu yooyu waxuñu ko.
Xam nga cas bi dafa doy waar. Ci biir cas bi da ngay xam ni moom Yàlla da koo teral, muy teral jabar ji. Xol bi tàng na parce que lekk na ay millions may ma, waaye ba tey da koo nopp.
Te gis nga, gis nga, gis nga.
Da koo nopp quoi.
Sama ñoom yaay ña ñëwoon, ma ne ko noonu comme dafa sàcc sama xaalis nga génn sama kër.
Sàcc la.
Ñooñu ñëpp ñu nga foon ñooñu, waaw, ñooñu ñëpp ne ma doo ko bàyyi tey, doo ko bàyyi suba.
Ndeysaan.
Par sama yaay daf ko fekk foofu, jël ko yóbbu ko. 4 heures du matin mu woo ma ne ma day sañe, ma taal sama oto, lépp lu ma jàppoon bàyyi ko, ñëw jëli ko. Ndakate yooyu yëpp ay piège, mais yii yëpp man amul dara lu ci daw sama yaram.
Kon moom bu mu la waxee day sañe, sañewul.
Sañewul. Sama yaay ba ma ñëwee ne ko ki day sañe, mu ne waa xaw ma de, mu wax yaayam daal ñoo toon toog di wax téléphone nangam ak nangam, lu ne lu ñu mën ci man maax ñoom nañ ci dem. Maa ngi dégg nag ci wax ji li ma gën a metti mooy dafa daw. Lan laay daw? Lan ah dama koo liggéey, lan laay liggéey? Man bu may liggéey xanaa naa liggéey ay milliardaire, mais Bousso lan laa koy liggéey? Nga ma dégg bu baax, parce que am wedd du tuuma, setal sa der la. Te Ci daw sama yaram.
Moom kay mu ngi lay seetaan. Mu ngi lay seetaan te mu ngi lay dégg.
Waaw, non, mu ngi may seetaan, mu ngi may dégg, moo ay mbokkam. Am na foo xamante ne bu xësee ba ñaaw ay du weesu bàyyi dee na. Te barki alxuraan karim maa leen ëpp ay pexe, ëpp leen ay moyens. Lu ñu bëgg man ak ñoom dañ ciy def. Te na ngeen ma déggaale pour ngeen xam ne sama kër laay nekk, fa laay fanaan, fa laay fanaan, foofu laay fanaan chaque jour.
Moom ban jamono la génn sa kër?
Non, ba mu sàccee sama xaalis la daw ne may dem yoonam, ñu koy wër.
Ba mu sàccee 2 millions yi.
Man yaayam ak La daw.
2 millions 500. Bi mu sàccee 2 millions 500 yi ci la daw.
Waaw, ci la daw dem, ñu koy wër. Audio yi ma yaayam di envoyé ak sëram yëpp yëpp a ngi fi.
Yónnee ma audio yi ba pare ñu continuer suñu waxtaan. Bu la neexee nga téye ligne bi.
Audio yi déggoo ma.
Wala nga coupé, yónnee ma audio yi.
Jëndaale essence nii.
Waa jëndal essence, pareegu ma ak yow de.
Non, du ñu mës a pare.
Waaw, yónnee ma audio yi ma teg ko entre temps. Sénégalais dañoo mën a weddi quoi.
Waaw.
Merci beaucoup. Du gis ngeen li ma leen wax, preuve yëpp a ngi nii, xool leen tous ces preuves, man maa ko yore. Cas bii moom amul kuy songale, man maa ko téye nii, samay loxo laa ko téye. Waaw, samay loxo laa téye ndayu kaa bi nii, dama ko poñe, dama poñe ndayu kaa bi. Déglu leen, déglu leen, bu leen neexee bu leen partagé, bu leen tapoté. Waaw, yéen a xam. Déglu leen lii. Magam ji mbokkal ndey ak baay moo yónnee audio yi ki nga xamante ne moom mooy Saliou mi fi dugg léegi, nekk jëkkër ci ndaw si. Déglu leen. Déglu leen lii.
Saliou, gis nga Bousso, lii la ma yónnee, lii moom la ma yónnee. Xaw ma nag fan la nekk, maa ngi koy woo. Woo naa Fatou, Fatou ne ma moom Saliou jotewuñu dara. Saliou sax moom la demal nga gunge ko, ñu gunge ko, mu ñëw toog fii ci banc bi. Man ma wéeru ne la ci oto bi, tourné, gisatuma ko. Yi fu defam yii nag moom la war a ba di def. Xaw ma lan moo ko dal man kii, xaw ma lan mooy problème am man.
Yéen a ngi déglu.
Instant bi nee na Lim lay teg nii mënutu ko, ndax fay yi ngay fay ak yooyu da koo metti daal. Naan ma waxal ma Saliou mu baal ma àq ju kenn xamul. Ma ne ko natt boo gis day jeex, yaa ngi dégg, te lii lépp day jàll. Affaire natt yeeg yooyu yëpp jël ko nga tegee ko nele, bàyyi natt yi, bàyyi lépp.
Te xool leen preuve yaa ngi nii de. Gis ngeen, gis ngeen preuve yi. Vous avez vu? Gis ngeen preuve yi, preuve yaa ngi nii. Damay tegaale audio bi ngeen xoolaale.
Nga toog déglu sa jëkkër, toog déglu ay conseil amam, ndax moom seetaanu la benn yoon.
Gis ngeen.
Ndax li nga am ni man mii sama bu ma ko amoon damay sant Yàlla bu baax a baax, ndax maa ngi ni sama jëkkër amul tus te maa ngi toog di ko muñu, di ko sëyal te Yàlla tax. Maa ngi ni toog ci benn néeg man cundum, yaa ngi dégg. Man ndax wax naa ko li ma xam, nee naa ko natt yeeg yëpp jël ko tegee ko nele.
Dafa bari.
Yàlla bu la génnee si li nga nekk nga mucc ci jàmm ak salaam, nga toog déglu sa jëkkër, bu la mayee xaalis nga dem jënd say bagage jaay, bul sax leble, bul yorati benn natt bu ko yorati, ndax natt yi ay problème rek la lay indil, ndax ni nga nekk nii yëpp moom moo la ko teg, te lii musulaa dal. Waaye nag lii bu mu amati, bu yeboo na nga xam li ngay def bu baax, nekk sa magum bopp, tey sa sëy bi ah mais ndax dafoo dina jàpp la, yaa ngi dégg. Yow nag bàyyi li ngay wax, nga toog nga jéem ko comprendre tamit, te parce que moom tamit nee na lim lay teg nga nekk di fayee ki yooyu, jël sa xaalis di ko fayee ay bërëb boobu ba léegi ba nga seeg moom ba tey nga nekk di fay ay xaalis ak yooyu yëpp tamit da koo métti, da koo naqari. Ma ne ko waaye du nii, bu dara amee da nga ciy waxtaanee sa jëkkër, sa jëkkër la. Waaw, su ko amul woon du ko def, sëga moom am na kon ba mun la koo fayal, loolu santal Yàlla bu baax a baax, ndax mu ñàkkoon ko moo gënoon a bon. Yow koy del julli du ko ñaanal Yàlla gën ko yokk, loolu muy dëgg.